Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا، والصلاة والسلام على حبيبنا وطبيبنا المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi alxalifa a Cheikh Hassan Seck. Ñu ngi kaa ziyaara baax, di ko ñaan Yàlla fa nu du te ànd ak wér, di teg nuyoo bi ci loxol njabootam ko baax gi fi nekk, sama nijaay Serigne Alassane Ñaana Seck, chef de village, ak sama nijaay Cheikh Adama Seck. Ñu ngi leen di ziyaare baax. Maa ngi nuyu Baye Andale Cissé mi nga xam moom mooy kilifa jotaay gi, di ko ñaan Yàlla fa nu gudd te ànd ak wér. Di beral nuyoo sunu bàyyi bopp, sunu soppe Alhaaji Cheikh Ahmad Tidiane Guèye, ñu ngi kaa ziyaare baax. Ñu ngi ñaanal sunu wajur yu baax yu tedd ya sosoon lii, Baye Coon Cissé, Baye Alhaaji Talla Cissé ak Baye Mamour Cissé. Yal na Yàlla yokk leen leer, Yàlla yëg leen ci àjjana yëgg na kawe, ñoom ak mag ñu baax ñu fekk yépp. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Mouhamed Cissé ci liggéey bu rafet bi ak ñi ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi képp koo xamante ni bi nii am nga sa xol yo Yàlla gi ak yonent Alquran, tey am nga fierté. Mouhamed, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla aar la, yow ñu ne jàppale ñëpp, macha Allah. Maa ngi dugal tur yi ñëpp ci tur yu tedd yooyu ma tudd. Thème bi, comme sëñ Cheikh waxee, ni mu Cheikh Mouhamed Cissé waxoon, mooy mag place bi nga xamante ne bi xam-xam am na ko ci Alquran ak boroom xam-xam yi. Léegi pour waxtaanee ko, dañuy dellu gannaaw tuuti rek ci minute yu gàtt. Xam nga mbaax ci ay étape la jaar, ay étape ba yegg si fii. Bi njëkk mooy marhalatu al mithaq al fitri yi, bi nga xamante nit ñi benn xeet lañu woon, benn jëmm, di jaamu Yàlla, bokk lépp. Kaana naasu ummatan waahida, doon benn xeet. Ñuy dem boobu moo commencé ci Aadama ba ci Nuux, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Yonente yi fa nekkoon, seen liggéey moo doonoon di organiser xeet woowu, di bëggal ñiy góorgóorlu, di avertir ñiy juum. Bi ñëwee ba ci Nuux nag, ci la shayatin yi am doole lool ba weddi Yàlla egg ci benn niveau bi. Yàlla yónni ay yonent nag, boole leen nag. Yonent bi dañ ilaal aw lay, ku wedd ñu alag la. Wa ma kunna muazibina hatta nabaasa rasula. Loolu mooy marxalatu alxujjati risaliya. Boobu commencé ci Nuux ba ci Ibrahim. Ibrahim bi mu ñëwee ci la marxalatu an-nubuwwa wal qaida. Dañuy wax ci philosophie ni Grec yi ñoo wàcc, ce sont les Grecs qui ont fait descendre la philosophie du ciel à la terre. Ibrahim moo def contraire bi, moo wammat xelam nit, jële ko ci suuf, yëgal kaw asamaan. Fekk ñu jaam ay bant, mu ni tallaahi la akiidanna asnaamakum. Mu toj bant yépp. Débat bu metti ak gaaya, gaaya bàyyi jaamu ci suuf, xool ko asamaan, seen biddiw bi, ñu commencé ko jaamu, fekk leen fa, baatal leen, ñu dem ca weer wa, ñu baatal leen, ñu dem jant ba, foofu lañ mën a yem. Ñu dem ba ca nubuwat nag, bi ci mujj nag mooy nubuwat Seydina Rasulullah, nubuwatu ilmin wa maarifatin wa qiraatin wa hidaaya. Ci xam-xam la ko Yàlla tabax. Boo xoolee ay yi njëkk a wàcc ci suratul Quran, ci Alxuraan kay, saar bi njëkk a wàcc, juróom-benn aay yi njëkk a wàcc, juróom-benn baat ni ngi: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Jàng la ci njëkk a wax, tudd ci biir alqalam. Lan mooy xalam? Mooy wasilatul xuruj min al jahli, mooy bi ñuy génne ci ak réer. Kon gis nga li ngay njëkk a yëg rek mooy nekkte yoo kon mbir mi xam-xam la. Xam-xam moom mooy kii. Yàlla wax na ci Alxuraan, nee na ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yam, comme naaj beeg ker gi ni ñu wutee, comme njàccaar beeg silmaxa bi ni ñu wutee, comme kii dund ak kii dee baleen ma ni ñu wutee, noonu la ki xam ak ki xamul wutee. Yàlla nee na ci Alxuraan, suñ soxna ko léegi, Yàlla mooy yëkkati ki xam. Bépp kër boo gis ñu yitte woo xam-xam di jàng bu baax, ca kaw lañ jëm. Al ilmu yarfa. Bépp kër boo gis ñu doyadal xam-xam, dañuy nërmeelu, fu ñuy mujj doon ak ker. Ker nag bu yëngu Day toppe, day toppe rek. Moo tax yonent bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy tabax xel yi. Xam nga àdduna bi ñeenti xel ko téye, ñeent. Ñeenti xel, arba aqliyaat ñoo téye àdduna bi. Ñett yi seytaane ko ngëpp. Bi njëkk mooy al aqliya al muttabiatu lil hawa. Xel mi nga xamante ne bi nii bànneex rek lay topp, mooy xelu tubaab yi. Tubaab bi ñu mën a jàng lañu lool, waaye am ñu relation ak asamaan. Moo tax xam-xam arme la ci ñoom, day détruire. Xoolal li xew Hiroshima ak Nagasaki 1945. Ak xelu occidentaliste yi, al aqliya al muqallida, amuñu xalaat ñoom, tubaab bi rek lañ topp. Ak al aqliya al xuraafiya, mooy les bois sacrés, ñu jaamu bant yi, xërëm yi, xàmb yi ak njibarkat yi, dafa yaatu lool nag. Mu des benn mooy al aqliya al fikr al quraan yi, mooy bi yonent ba tabax ci boppi saxaaba yi. Yonent bi mu ñëwee, li mu def mooy tabax saxaaba yi ci xam-xam, ci ñetti jéego. Jéego bu njëkk mooy at tahriir, mooy libéré xel yi. Xel dañ koy libéré, dégg nga, dagg buumi njaam yi, maanaam wa yadau anhum israhum wal aghlaal allati kaanat alayhim. Bi mu libéré xel yi nag ba xel yépp doon libre, Seydina Bilal benn yoon a toog ak yonent bi, nangatul ko ko moom, ndax nee na ku nit kenn rek mën a mooy ko ko bind. Muy benn. Ñaareel ba nag mooy xiir leen ci jàng, mooy ayat nazar fil Qur'an karim, qul inzuru maza fi samawati afala yanzuruna ila ibil afala yanzuru ila samaay. Ayat nazar lu muy firi mooy jàng xam, am xam-xam dëgg-dëgg mooy kii, mooy xiir niñ ci jàng. Bi ci des mooy al i'timaadu ala dalil qaati. En tant que jullit amuloo droit sukkandiku ci dul tegtal bu leer naññi. Loolu moo tax ba Alxuraan ñëwee dafa éliminer source yëpp, masaadirul maarifa yëpp la éliminer. Fekk na gént ñu siy jëlee xam-xam, valable tul. Fekk na ilham ñu jëlee xam-xam, valable tul. Wala ba valable ki nit ki la concerne, mais concerne ci des. Fekk na alxawaas, les cinq sens, valable tul. Fekk na am xel, mu def ko ay moyen pour jàng. Léegi benn source moo fi des, mooy ban? Al wahyu. Te mooy li Alxuraan andi ak li wér ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la tabaxee saxaaba yi. Saxaaba yi fees dell ak xam-xam, fees dell ak leer, fees dell ak maanaam yaram bu dëgër këkk nag, bastatan bi lañu ma gis ni. Saxaaba yooyu nag ñoo tas ci àdduna bi. Fépp fu ab saxaaba tëdd, man bi ñu nekkee lii bi def nañ benn ziyaaraat ci xuburu saxaaba yi, waaye foo ñu saxaaba tëdd, jumaa nga fa ak daara. Ba Poitiers ci France, daara yi ñooy yee àdduna bi. Will Durant nee na ci Qissatul Hadaara, bu di woon nag daara yi ñu samp Andalousie, musulman Europe du ñu xam la philosophie grecque. Daara yooyu nag ñoo génne ñu baax ñooñu. Léegi nag daara yooyu ñoo génne kenn, wala comme exemple Imam Suyuti rahmatullahi alayhi. Imam Suyuti doo ko joxe comme exemple, Imam Shatibi ñoo génne Maam Amari Ngoone Ndak, Maam Sëriñ Tuubaa Seydi Hadji Malick. Mais nañ jël Suyuti kan mu zëcc. Suyuti boo xoolee lu ne bind na ci, bind na ci luxa, bind na ci fiq, bind na ci naxwu, al musri fi ulumi luxa, bind na ci ulumul Quran. Waaye xam-xam bi gën a jafe, gën a compliqué, mi ulumul hadis, bind na ci benn alfiya ci 5 fan. Nazamtuha fi xamsati ayyaam, 5 fan. Léegi nag tey defi daara yi tey mooy reproduire ñooñu, andiwaat ñu mel noonu. Bu ñu comparé daara démb ak daara tey, daara démb ñoo génne woon nii, da ngaa jàng alxuraan ba mokkal ko, boo ko mokkalee ba noppi ñu tëral la aw yoon way jaar pour mokkal bi dëkk. Imaam Samanudi nee na bi ma mokkalee ci daara laa dem ci beneen daara def fa juróom benn xatmu, juróom benneel bi maa tajwiid. Bu dëkkee ba noppi nag ñu commencé jàngal la fiq, fa lax la fa laa iskaala, lu fi masala mu dem sa bopp. Ñu jàngal la naxwu, Ajrumiya ba Ibnu Malik, jàngal la luxa, Ibnu Durayd ba Shuara, jàngal ulumul Quran, ulumul sunna, ba nga peeg xam-xam, ñu tudd la alfahim. Alfahim mooy fóore. Boo demee ba Fuuta léegi dañ lay kaase alfahim. Nga tafsir, ñu doo la tafsir. Nga jëkk tafsir Madika Seck, Madika Seck, sëñ Madika Seck noonu la tudd, mais xam-xam ba niveau mooy tafsir ba, tafsir Banda Ñang. Loolu nag boo demee ci téere bi ñoo xam Majid Arsan al Kaylaani bind na lu bëree bëri, mais manahiju tarbiya quraan wax na benn manhaj, benn maa ngi tëj, benn manhaj mooy manhaju rusuuxi wal ihaata, nga xam ne bi ni war raasixuuna fil ilmi, mag ñi naa dañ naan peeg xam-xam boppam jeex tàkk. Léegi nag daara tey yi ñu ngi def manhaju taxdiya, mooy mokk alxuraan karim, jàng tuuti naxu, tuuti sarfu, tuuti fiq, tuuti balaaxa, tuuti arud, jàng ci tuuti tuuti. Kooke bu wàccee ci terrain bi, la muy yàq mu ëpp la muy defar, la muy réeral mu ëpp li muy gindi, la muy lëndëmal mu ëpp la muy leer. Ndax xam-xam bu mën a leeral, bu mën a jàngale, bu mën a gindi dafa nekkul. Waaye kan mooy responsable bi? Ña suñ ma saxir loo nee na Daara alxuraan, ñu bàyyi xel baax, ñetti gaynde ñoo ciy nekk alxuraan doog a ñëw. Kiy jàngale day doon gaynde, kiy jàng doon gaynde, kiy jàng doon gaynde. Waaye lu mu jublu ci baatu gaynde bi? Baatu gaynde bi lan jublu? Xam nga bindkat yi dañuy wuute ci maanaa terme yi ñuy jëfandikoo. Le Prince bu Nicolas Machiavel jëfandikoo na baatu gaynde, nee na: alal amiri an yakuna kal asad li taxrifi ziyaar wa ka saxlab li ximaayat nafsi min fixaaf. Nee na le prince mooy ki téye pouvoir bi, na mel ni gaynde, bu ko defee til yi ragal ko, waaye na mel ni kundu man aar boppam ci ndëgg sërëx yi. Mais boobu si ma saxal waxul boobu bi ma wax mooy boo di jàng Uluwul Himma, Muhammad bun Ismail al Muqaddam moo ko bind. Nit Yàlla yi seen yitte lay jàng ci téere bi. Wax na ca ni ad-dunya jiifatun wal asad laa yaqwa jiif. Adduna meddi la mu ñu pentiire ndoxu or, te gaynde du lekk medd. Foofu la si ma saxoo di waxe, gaynde piir du lekk medd, xanaa day dem dàqal boppam ba fàdd doo ko lekk. Nit Yàlla yi tamit ni gaynde seexloo medd bi di ko xool, moom ni seexloo àdduna, duñ ko laal. Mu ne nag ñetti ñii, ki nga xamante ne bi nii bi muy ak doomam ci daara ji, wut àdduna taxu koo jóg. Sëriñ biy jàngale te bi muy jàngale ci daara ji, àdduna taxu koo jóg. Xale biy jàng te bi muy jàng, àdduna taxu ko. Ñoom ñëpp kenn lañu bëgg am, mooy am Yàlla. Muntaha himamil aarifin mooy Yàlla. Ñëpp ñooñ bu ñu xëccee alxuraan mu ñëw. Te alxuraan bu ñu dana indaale mbaax, dana indaale teraanga, dana indaale sel, dana indaale jub. Waaye nañ bàyyi xel baax a baax a baax. Maa ngi tëj. Bo mag ñi dañoo liggéey liggéey bu rëy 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 rëy. Te bu ñu xoolee maam Amari Ngoone Ndak, maam Cheikh Amadou, Cheikh Amar Fouti, Ousmane Dan Fodio, ni ñu résister contre tubaab bi, ñun dañuy tërkiis ci résistance militaire bi. Waaw, ci wàllu maanaam ni ñu xeexee ci wàllu arme, ci la ñu bàyyi xel. Te am na bu gën a garaaw foofu, mooy résistance intellectuelle bi. Parce que tubaab yi bi ñu ñëwee, xeex nañu mag ñi sàq, xeex Njaañ, xeex Kokki ba Samba Sadio jeex 1975, ci la Maam Amari Ngoone Ndak batiku. Mais résistance bi continuer intellectuellement, parce que tubaab yi dañu amoon benn politique, mooy siyaasatu tafriix wal mal, vider doog a remplir, vider jullit yi ci bépp xam-xam bi, xam-xamu lislaam. Muy tëral plan bu garaaw nag, am ay moyens pour liggéey ci loolu, ndax bëgg nañ xam-xam bi lislaam ñu réere ko. Ci la mag ñi daw dem ci àll bi. Maam Amari Ngoone ñëw fii Thiénaba, Sëñ Tuubaa dem Bawal, Seydi Maay ñëw Tiwaawan, kenn ku nekk samp daara àll ba, Allahu akbar, ngir bu ñëwee vidé yow nga duy, bu ñëwee vidé nit xam-xam ñu duy. Réussir nañ ko nag, vidé nañu jullit yu bëree bëree bëri ci école publique bi. Léegi nag ci daara yi lañ jëm si. Nañ bàyyi xel bu baax waa daara yi, dañ xaw a yeewu tuuti. Daara yi lañ jëm si, daara internat yi. Baatu modernisation piège la buñ ci tàbbi. Xale bu jàngee alxuraan ba noppi, jàng anglais baax na lool, jàng français baax na lool, mathématique baax na lool, yooyu yëpp kenn baax na trop. Waaye bi ñu moom ñun na jiitu ba noppi. Na xale bi jàng fiq bu baax, na jàng naxwu, balaaxa, ilmul maani, ilmul bayaan, ilmul badian, ulumul quran, yooyu na ko jàng ba mat sëkk. Ndax bu ñu joxee xale bi problème mathématique, boo ko jox mu defar ko te mënul miraas, trahison am na de. Te laa taxunu llaha wa rasul. Kon waajur yi nga xamante ne bi ni joxe na doomam ci daara, na xam ni ne ba xale bi mokkal alxuraan karim, xam nga bokk na ci yitte ngay ñaan Yàlla, Yàlla nga ma may qurrata ayun. Sa ñaan, ca ñaan nga, sama doom ji sama xol sedd ci moom. Xool bu kaan yi dugg si, gis ki doomam mokkal, lan la yëg ci xolam? Xol ba na muy sedde, xol bi day sedd lool, la muy yëg mënu ko mën a wax. Ndax bàyyi ji mais ba mokkal alxuraan karim bi muy yëg ci tànt bi, waajuram nu mu doon yëg, kenn mënu ko nettali. Dégg ndax mbégte mi, loolu day teg ni ñaan gi nangu na. Ñaan nag bu nangoo, noflaay jeex na de. Yonent Yàlla Musaa dañoo ay la ko: qad ujibat da'watukuma, yéen a ci des, fastaqima wala tattabi'anni sabila lazina laa ya'lamun. Yow mi nga xam yaa doon ñaan sa xol sedd sa njaboot, ñaan nga nangu na. Mu des nag benn partie, mooy waj'alna lil muttaqiina imaama. Yàlla def bu xale bi màggee doon leader ci toolu yonent bi. Loolu nag pour mu am nag, bul wàcc ci yoon wi, continuer. Waaw, waaye xale bi de, dem rek am na ku ma ko wax, xale bi fu mu toll ma mu ngi jukki, mu ni ma daa bëgg mu gaaw ndax daf temps bi, ndax daa war a jàng école nangam nangam. Déedéet, alxuraan kenn du ko jàng bu tam mokk mokk wér, jàng fiq, jàng mu wér, jàng xam-xam yi ci aju ba doo fóore, Yàlla dina bàyyi ngay taxawal ci mbedd mi, du am mukk, du am kooku mukk, du am. Kii nga xamante dafa xëyal àdduna di liggéey ba midi ñu jox ko mu añ. Kii xëyal bakkan Liggéey bi midi ñu jox ko mu añ. Kii xëyal àdduna bànneex, liggéey mi di jox ko mu añ. Kii xëyal seytaane, liggéey midi mu jox ko mu añ. Ki liggéey alxuraan bu liggéey bi midi bu añul, liggéey bi du dëgg. Kon fokk ñu gëm Yàlla li mu wax, nañ téewaat bàyyi xale yi ci daara yi ñu jàng. Xale bu xas mokk alxuraan kër ba génie la génie. Du ñëpp ñooy mokkal de, waaye ku mokkal rek jaar nga ci yoon wi. Nañ bàyyi mu egg, nañ téewaat daara yi. Ma amar goon laay lim xeex 7 at, 7 at, soq bu ñu xooj ci bisaab bu xonq lay lekk, du am sax suukar. Bàyyi ma ci kàddu gi. Maam Amar fu Seexul fu daa xeex ba biir xeex bi ci la disparaître. Maam Seexu Amar ci biir xeex bi ci la dem. Xeex ba xeex lañ doon xeex ni ko bañ, njaboot gu ko nangu war nga. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal. Liggéey bi rafet na, walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.